Téléspectateurs yi ak internautes yi ñoo bokk émission bi, moo tax kii nee na la ana Cheikh Bara Ndiaye.
Sëñ Bara day mi ngi ci prison bi, yàlla na ko Yàlla génne.
Amiin.
Te it loo xam ne dem na fa maajidan kariman, incha Allah sa yaxruj. Dem na fa ci dem gu tedd, dem gu màgg, dem goo xam ne dem maam li ñuy wax patriotisme la, bëgg sam réew ngir bëgg yow sa jëmm, malgré fitna nar la caa tegu, waaye na ci nit ñi doxee am jàmm. La Alaaji Abdou Aziz Dabakh waxoon ne Yàlla bu fekkee ne mën ngaa jël sama jëmm ji duufal ko ba mu fees sawara, ñëpp dem aljanna. Day mel ni loolu la def rek, demal nit ñi prison ngir nit ñi am jàmm, dugal nit ñi ci musiba mi ngir nit ñi mujj ci musiba. Loolu la. En tout cas nag nguur gi maa ngi leen wax nañ bàyyi Cheikh Bara. Cheikh Bara bari'un mimmaa yuttahamu bihi, ku dañ ci lu ñu koy tuumaal la. Man xam naa ko te fréquenté naa ko. Cheikh Bara xuloo na ak man xuloo boo xam ne la mu wax mooy nañu waxtaan, nañu waxtaan. Kon kooku boo ko bëggee tuumaal ne moom mooy jox ay nit ñuy taal, mooy jox ay nit nit ñi, loolu mënul ne. Cheikh Bara boo ko tuumaalee ne mooy jox ay nit xaalis ñuy def ay njël, mooy jox ay nit xaalis ñuy faju, mooy jox nit ay xaalis ñuy takk ay soxna, man loolu mën naa koo accepté. Ku ko jàppee loolu jàppal, parce que loolu moom liggéeyam li borom xam-xam bi wax Sëñ Tuubaa na ko maa xaybuhu illaa ibadatu rabbihi wa naful wara fii subhihi wa masaihi. Mu ne Sëñ Tuubaa daal ñëw leen fii ma xas ko, Cheikh Sadou Abi mu ne ñëw leen fii ma xas Xaadimu Rasuul, parce que tey ji neex naa xas. Li ma koy xasee mooy li la ñëppee xase. Sa ayib dëgg-dëgg mooy mën a jaamu Yàlla ak mën a jëriñ nit ñi. Cheikh Bara aussi tey jii ku koy jàpp, jàppe ko loolu, jaamu Yàlla ak jëriñaate. Waaye jàppee ko ay terrorisme, jàppee ko ay day taal wala day joxe kuy taal wala day ànd ak kuy taal, loolu man mosuma koo gis. Cheikh Bara boo ne yulub këram képp xam ne jàmm mun la da dul jàmm mënu faa xëy, loolu jàmm mënu faa yandu. Kon nañ ba jàmbur mu dem ñibbi.
Wér-gu-yaram moom fu mu toll?
Yaram mi ngi sant nag, mi waaye yaram dafa sutaate, dafa sutaate, waaye mi ngi sant. Te loolu rek bu fekkoon def na lu ñuy aaye, loolu rek war naa baax ñu ba ko, ndax prison kuy tawat, ku tawat waruñ ko fàtte. Ña ngi ko yóbbu nag pavillon spécial, waaye fa muy gën a wéree mooy këram. Fa muy gën a wéree mooy ay docteur am yoo xam ne ñu ko miin lañ xam ko, parce que mi ngi mel ni sa oto bi nga yor, dégg nga, mécanicien saa su paanee, mécanicien boo ko jox mën na ko defar, waaye mën na caa yendu. Waaye mécanicien ba ko yàgg def paane, saa soo paanee day jubal directement ca paan ba. Médecin it noonu la demee ci doomu aadama. Ke la yàgg siifur day xam sa jëmm, xam leen lu ne fa muy yëngoo ak fa muy dalee. Saa soo dikkee sax bu xoolee say bët rek day naan barab sàngam la problème bi nekk, da koy saafara tout de suite. Kon fañ koy fajee pavillon spécial, nañ ko bàyyi mu dem ca ña ko daan faj bu wéradee.
Muy noonu sëñ bi, bokk na ci tamit ci xibaar yi ba tey jii tamit Pastef xamuñu kan mooy candidat am de.
Pastef xam nañ ko kay.
Kan la?
Ousmane Sonko mooy candidat.
Investir loolu ko.
Léegi investir boobu dafa tekki ne kon daal comme investir uñ ko rek Sonko taxawal. Sonko jibi Déedéet, doo det loolu ban loi moo ne fekk investir woon nit mënut a nekk candidat?
Suñ ko tegee ci yoon.
Ban loi moo ko wax?
Mais ñun dañoo bëgg a xam.
Mais bari na ay présidentielles yu fi dikk te ka demoon kenn investir ko, bari na.
Kon amu leen démocratie bi
Déedéet, du amuñ problème ñun Sonko ñun ah kay.
Da ngeen a war a samp.
Léegi ñun suñ démocratie mooy lan?
Mu war a am ay primaire ci seen biir, ñu xam ndax kan moo bëgg a nekk candidat.
Ñaa léegi ñun ñun ñu waroon a dem primaire, ñun ñu waroon a dem primaire, ñu waroon a dem primaire ci waa parti bi, ñun ñoo soxlu ay primaire.
ak diw ak Démocratie parti bi kon.
Ah, ñoo ko soxlu Waaw, ah kay, xam nga parti bi parti bi Waaw, Est-ce que xam nga lay démocratie parti bi?
Su dee da ngeen a ñëw rek ngeen ne kii la point. dem jaaru leen fenn. Mooy la?
Mooy Sonko mooy candidat bi. Xam nga lay démocratie parti bi?
Waaw.
Ku dul Sonko doonoo candidat am. Démocratie fenn fu ne nañ ko fay woowee rek. Fi ne boo demee Maroc gee, royaume moo fa am. Boo demee Maroc, royaume moo fa am. Royaume boobu amul élection présidentielle.
Kon yéen royaume
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Amul élection présidentielle.
Pare ngeen a xas
Waaw, maa ngi ñëw. Amul élection présidentielle. Te ñoom démocratie la ñuy woote yow. Te ñun boo dikkee sunu réew ba ñu sampal royaume, ñun ñu loolu démocratie mooy nit ñi mbir yi niñ ko tegee, nañ ko bëggee, loolaay démocratie ci ñoom. Nit ñëpp nag laa la wax.
Biram lu Biram bu lu leen wax ne bëggul nekk candidat.
Mbir mu ne nañ ko tëddee ah. Biram moom li tax ñu xam ne moom bëggul a nekk candidat, Biram maa ko seetaan mu ne yéen yii nañ ne seen leader yi seen i sëriñ lañ, nangu nañ ñooy suñuy sëriñ, ñuy seen i taalibe. Te bi te Biram am na làmmiñ man ko wax asumtu iqraar ba nga xam ne nit ki lu mu noppi saxal na ko. Tey ñun ni ñi ne ci ni ñuy def ngir Ousmane Sonko doon candidat, nu ko raw Biram mi ngi koy def ngir mu doon candidat. Loolu lay wax ci ni ñuy def ngir soutenir candidature Ousmane Sonko mu jàll, Biram mi ngi koy def aussi lu ko raw. Kon kooku ñun nag moom dañ ko jox même considération, amuñ benn candidat bu dul Sonko balaa a Ousmane Sonko.
Kañ ngeen Léegi Ousmane Sonko mooy candidat, kañ ngeen koy investir?
Ousmane Sonko loolu moom waa parti bi nga koy laaj, mais du man.
Investiture du am de kon.
Investiture même bu amul itam moom présidentielle dana am te Sonko dana ci bokk, loolu lay wax ji waaw.
Ban présidentielle bii nii?
2024 bii nu jëm kay.
Ousmane Sonko da ci bokk.
Lu tee ba du ci bokk? Da ci bokk kay, day dem présidentielle.
Ah, nee ñu yoon da ko teg yow.
Ana wan yoon? Yoon amul benn acte bu définitif boo xam ne moom moo ko tee mu dem élection présidentielle. Moo tax ñoom fii gis nga yoon ak a jafe mu tere nit mu dem présidentielle, jafe na de. Waaw, candidat bu yoon tere fii musu am Sénégal wala man xaw ma ko, wax ma ci benn.
Candidat.
Candidat boo xam dañ ko àtte Judiciairement juge bi ne yow mënoo dem présidentiel, amul Sénégal.
Sëñ bi la wax ni.
Musu fi am.
Xam naa li nga bëgg a wax, mais.
Waaw, mosu fi am. Ah, moo tax nanguwul àggale wax. Xam nga yow nañ la wax lépp yow a.
Ah déet.
Xam nga ne, ah bien sûr.
Sëñ bi.
Lañ la wax lépp yow a kay.
Tey moom da ngaa ñëw rek pour accuser ma.
Ah kay, lañ la wax yow parce que Waaye bien sûr, mais lañ la wax nangu ko wax yow.
Man sëñ bi tey da ngaa ñëw pour accuser ma.
Xam nga ji bi xam nga ni mu demee, wax naa la pare yow nga xam ni mu demee.
Man déedéet, man
Au lieu que nga apprécier ne ma Karim Wade ak Khalifa Sall, mais waxoo loolu, da nga ne
Sëñ bi da ngaa ñëw tey pour accuser ma. Sëñ bi tey moom da ngaa ñëw rek pour accuser ma. Man faruma kenn.
Faroo kenn de.
Waaw.
Waaye xanaa far nga ak dëgg.
Ah, dëgg laa faral di, moo tax di laajte.
Li ma wax mooy dëgg, li ma wax nag mooy dëgg.
Man laajte rek ma tax a toog.
D'accord, laajte rek moo la tax a toog.
Moo tax
Waaye appréciation moom mën naa ànd ak laaj bi.
Man du ma apprécier, man damay toog fii.
Déedéet, appréciation.
Suñu wéccoo man ma apprécier.
Ah non, parfois bu la arrangé nga apprécier sama waa ji itam.
Nu ma lay apprécier?
Ah Barki démb boo Njaay apprécier, waaye tey jii xam nga ne ca Khalifa Sall laa la bëgg wax ne la justice terewu ko. Karim Wade justice terewu ko. Ay député ñoo ko tere.
Tey moom da ngaa ñëw rek.
Ay député ñoo ko tere.
Waa léegi dégg El Malick Ndiaye sax dégg nañ ne libre na léegi, xanaa léegi coow li war naa Léegi waaw.
El Malick Ndiaye libre na actuellement. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Si nga léegi xanaa jeex na nag.
Du mën a jeex. Singili gi mooy nañ bàyyi sa waay ca barricade bee, loolay wax ci. Suñ ko bàyyee nañ ko baax, nañ ko bàyyi te retiré Nañ bàyyi, déedéet, nañu bàyyi barricade.
Ak ni ñu bàyyi El Malick Ndiaye.
Waaye sëñ bi lay moo gën a doon gis loo gis lee gën a doon farata. Loo gis Sonko jógee këram gee mën a dox ay soxlaam, mën a dem ca palais bi mu gën a doon farata, ndax mu dikkee ku ne prison te waroo faa ne da nga génn. Waaw, looloo gën a gaaw. Dañoo bàyyi l'essentiel dem ci loo xam ne c'est pas l'essentiel.
Xam nga yaa ngi wax nga ne bu Sonko ñëwoon dañuy bàyyi ñi ci des ñëpp.
Ku def lu képp ku def loo xam ne yow.
Kay, loolu laa bëgg a dégg.
Ah waaw, loolu Loolu mooy dëgg, man loolu laa gëm di.
Li nga mujjee wax. Kay.
Ku amul problème ak justice kay da ngay dem. Te nag gis nga 600 personnes yi ñu téye, ñu ci am problème ak justice da nga leen di wàññi. Manifestation buñ ne moom lañ leen teree ci lañ leen jàppe. Manifestation bu dañ ko tere ci lañ leen jàppe ji bi. Manifestation nit mën na koo tere te fekk yoon terewu ko, parce que manifestation boo koy tere da ngaa war a wax li tax yoon tere ko, te mu doon lu concret loo xam nit dana ci mën a jàpp, nekk lu palpable. Waaye tëb tëb na yoon da koy tere te tegoo ci table ci tax yoon tere, wala nga teg ci table ji xam nañ ne li yoon terewu ko. Mooy barki dem bi ñu tere mën na investiture mën ta nekk parce que occupé voie publique la, te mu nekk ci benn stade boo xam ne bu ñu duggee dañ koy tëj ferme. Stade kañ la nekk voie publique? Kañ la ko nekk? Kañ nañ ñu ko wax? Mosu ko ne.
Da ngeen a yéen da ngeen a nekk sur la défensive.
Waaw, xam nga ñun li tax ñu nekk sur la défensive, Sonko moo ko wax, moo ne toujours yéen sur la défensive ngeen nekk, nguur gi da def ay attaque, parce que ki nga ko seqal waxtu na day def attaque. Ku ñuy attaqué nag nii rek moo mën a nekk, nga jébbale sa bopp wala ngay défendre sa bopp. Waaye défendre nag moom lañ gën a séenu ci ku bëgg dara bu ëllëgee sa bopp moo gën jébbale sa bopp, parce que jébbale sa bopp moom reetal de.
Sëñ bi yow carte yi ñaata lay jar? Dama jënd de.
Carte du ma jënd de, parce que bokkuma ci bay jënd.
Yow kay.
Bokkuma ci man programme, man programme bii.
Man dama laa Indiwoon fii pour nga may analyser, mais da ngaa far.
Ah de, faruma. Yow noonu yaa ko gisee noonu rek, mais faruma.
Da ngaa far.
Wallahi lazim faruma.
Da ngaa far.
Faruma.
Sëñ bi noo
Wala man su ma faree itam dëgg laa faral.
Sëñ bi El Malick génn, El Malick génn nga ne ma alhamdulilah ni nga ko waxee.
Waaw.
Dafa war ne da ngaa far.
Déedéet, dama yow mi yéene woo ko yow.
Yéene ñaar jëpp jàmm.
Yéene ko ko.
Ñëpp laa yéene Mais ni nga ko waxee mooy far.
Waaye ku yàlla defal jàmm. D'accord, yow ak cant. Bu ma wéral man yàlla rek laa sant nag. Sant yàlla lu loo ko noo ko defee rek doyut. La in sakartum la azidannakum.
Da nga far.
Wala in kafartum inna azabi la shadidun. Yàlla dafa wax ne cant nu mu toll doyut. Ñàkk koo def day waral mbugal. Loolaa waral alhamdulilah.
Léegi lan mooy avenir u Pastef ak Ousmane Sonko?
Avenir Pastef Ousmane Sonko mooy dem présidentiel tel nguur gi, avenir Sénégal dépendre ci ñu defar ko ëllëg ñëpp am jàmm.
Loolu rek.
Waaw.
Kese.
Kese, loolu doy na sëkk. Adduna bu defaru kay mooy àllaaxira ju defaru, àdduna bu yàqu mooy àllaaxira bu yàqu. Alxuraan daf ne law kaana fihima alihatan illa allah la fasadata. Mu ni maanaam bu ngeen bàyyi woon nit di dëkk yàlla ba yor mbir yeeg adde di ko defee nu mu leen nu mu ko neexee te yéen jéemu leen koo teg ci yoon, asamaan ak suuf yàqu. Wallahu yaxlamul mufsida minal muslih. Yàlla xam na ki jóg ngir yàq ak ki jóg ngir defar. Moom nag lim ñu wax nañu defaral moo ñu tax a jóg, moo ko tax a jóg. Am na lu mu defar te àggugut ca fa ñuy defaree. Lam defaree, lam defar mooy dictateur bi fi Macky Sall bëggoon a samp ne fi ba heure bu ko neexee te du fi jógee. Ànd ak itam lu leen neex def moo ko fi jëlee. Ndax Macky moo ne man lu waa jëlee wu ma fi, comme lu waa jëlee wu ko ne ragal ko fi jëlee.
D'accord. Sëñ bi, ñu woo suba assemblée ñii di député yi ngir ne dañuy xool ndax dañuy daanelum.